Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV. Waaye émission bi nga xamee ni yàgg naa ko wax, day émission bi ëpp solo biir Sénégal, muy émission bi nga xam ne moom mooy Ëttu Tooxiduna. Tey nag daanaka xibaar bi dafa yéeme lool, te itam bari lool ay jàngale yu am solo yu ci nekk. Li tax xibaar bi ci boppam yéeme lool, bari ay njàngale yu am solo yu ci nekk, ndax day jigéen boo xamee ni ma nga woon ca prison ba, ginnaaw ba nga xamee ni Yàlla suñu Borom dogal na mu doon sëy, amee woon ak wujjam ay jafe-jafe yu metti, ba am faat bakken amoon ca, tëjoon ko ci 12 at. Waaye nag ginnaaw mbir ma dafa yàgg lool, mu am nu mu jaarale woon ak wujjam boobee nga xam ni mujj na ñàkk bakkenam ca la nga xamee ni moom moo ko tegoon jooju li wujjam bu wujj bi ñàkk fa jaare ñàkk bakkenam, muy ku mu soodee woon ba noppi teg si yi tamit daal di ko jamati. Loolu xew woon ca Bakel. Yàlla dogal ñu jëlee ko ca Bakel, indi ko kaso ba su Mbuur, ca lañ ko mujj tëj, atte ko 12 at. Waaye tamit ni ma yàgg wax rek, doomu aadama rek mooy juum, waaye tamit doomu aadama rek moom mooy rëccu. Nit ki bu njëkk wee ci rëccu, mën naa mujj rek daal di juum, waaye tamit bu njëkkee tamit ci juum, mën tamit rek daal di mujj tamit ci rëccu. Kii nag dafa njëkkee ci juumte, waaye tamit mujj lool ci rëccu, ndax ginnaaw ba mu tëddee pen ba 12 at, daal di fay ci ndàmpaay gu bari gum ca teg, ginnaaw ba ay mbokkam sonne lool ci jooju la mbir, Yàlla nag suñu Borom mi dara tegul daal di ko mayaat nag boppam. Waaye tamit Yàlla mayaat na ko boppam, mais laata suñu Borom di ko teg boobu nattu ba di ko denc lu 12 at ci kaso muy génn, bàyyi woon na fa ñaari doom yu jigéen ñu ne lëng. Mais musuma gis bi la histoire bu tiis. Naam moom moo def, waaye tamit naam dana ko tëj, waaye xoolal doomu adama bu dem ba rëccu, ba nga tamit dem na ba génn ci jooju la kaso, war a nag delluwaat ci biir société, war a nekkaat seen biir, war a àndaat ak ñoom, war a dundaat ak boobu société ci beneen façon dundin bu bees. Mais dund boobu nekk loolu dund bu difficile ci moom. Sénégal war na noo góorgóorlu lool ci lu ñuy def ba nit ki bu defee erreur ak jëye gu mag, ñu denc ko ci kaso bi ay at yu bare bare. Mais aussi Sénégal tamit war na noo góorgóorluwaat ba doomu aadama yi nga xam ñoo nekk ca kaso ya, vraiment bu ñu génnee aussi ñu amaat seen vie, donte itam ne kaso ba bërëb la boo xam ne dana fa yar ay doomu aadama ngir defaraat seen jikko. Bu fekkee nit ki danga ko defar ba noppi, defar jikkoom ba noppi, daal di ko corriger ci lam defoon ci lu ñaaw, mu génn nekk amatoo dara loo ko tegaat lu rafet, boo defulee ndànk mun naa delluwaat ci boobu la jëyee. Ndax soxna si li ko dal ba mu tëdd kaso 12 at mu génn, war a delluwaat nag ci société bi, delluwaat boobu nag doon lu tiis ci moom. Xoolal ma ko juddoo Bakel, màggee fa, yaroo fa, dem sëy, jëy boobu dem la fa, nattu ga jeex, nga war a delluwaat foofa, ña nga fa fekkoon ne la du fii. Xam nga ne loolu dara gën ko diis. Nga dellu fa nga jege woon, ña la meññ ak say mbokk ne la du fii. Xam nga loolu dara gënu ko metti. Koo xam ne pour mu wax la histoire am, foog mu jooy ay fan yu bari pour nga mën a xam ni kii am na beneen peine bu mu war a dundaat ci beneen société boo xam ne ci la ñëwaat tey bees. Ndax ku dem ba ne la ne ñu bàyyi woon ma ca kaso ba sax moo gën ñu di ma génneewaat ci mbedd ma, ndax li may dund nii sax moo raw kaso.
Déjà rek ñàkk na ñaari doomam yu jigéen ñoo xam ne moom moo leen jur ci gajom. Ñàkk na leen mooy lan? Dem na ba doom yooyu bëgguñu ko sax teg bët, ndax xoolal bi mu génnee kaso. Na ne ma Daouda ko naam, mun ma 8 heures suba lan ma jox sama këyit ne ma yoon daf la teggi, libéré nañ la, sa peine bi jeex na. Ne na Daouda ma toogaat ci prison boobu 12 fan parce que aw ma fu ma jëm. Gàccewu naa génn pour dem ci kenn samay mbokk pour xamal ne ko dama génn. Mais xam ngeen ne loi rek ay loi, mais foofu mu génn. Yàlla dogal na bi mu génnee, nee na ca la xelam lëndit, mu am fa mu jaar, fa la fanaan. Xam nga bu génn kaso te ñi ma woo dem say mbokk, y a quelque chose. Ma daaw la mu ne ma ci baar laa fanaan, def naa fa 2 fan ban may tëkkaleeg caga te or ko sax du ma caga, damaa juumoon. Mais sama troisième jour, nee na ci la ko xelam ne tee mu dem sama doom, benn doom bu jigéen buy sëy Thiès. Nee na mu jël oto dem ba Thiès, wàcc moom Thiès, ndax xam gi mu xam ne ma nga Thiès, mais am na ay l'information ne ma nga Thiès. Mais nee na ma daaw dama amat beneen jafe-jafe biir Thiès. Ma dugg Thiès 5 fan Thiès, muy 20 jours yoo xam ne ci génn ndox kaso, amul fu mu jëm. Ma daaw de mu ne ma defaat naa 5 fan Thiès, di fanaan ci ay bar ak yenn ci ay endroit, te mu leer man sama doom mën naa ko teg bët, mais nan laa koy wax ak nan la may xoolee bu ma tegee bët, loolu lépp ma di ko jot. Mais nee na tamit septième jour semaine ba ci la ne ah amul solo. Keroog mu ngi dugg kër doom boobu 8 heures ci guddi. Bi mu ñëwee fi doom ji dëkk, fekk ay maçon ñu ngi tabax ci kaw, juste maçon yi di wàcc. Mu ñëw nuyu leen, ne leen ndax diw mu ngi fi? Ñu ne ko waaw. Xam nga diw mu ngi fi, ñu ne la waaw, ngay jigéen, ay say moroomu doom tim na nga daanu seen kanam di jooy ban dugg woo sa doom. Xam ngeen loolu tiis na. Jooy la toog foofu, ne na ma jooy jooy gu metti. Nee na ma ndax tiis gi ma tiis sama doom ngir war koo mën a teg bët jaxërën. Mais keroog boobu la mujj gi doom, waaye tamit taxul mu génn ci boobu la mbir, ndax jooy na, def na 21 fan ak 2 ci mbedd ngir am gàccew fu mu jëm. Mi ne ma daaw dama ne ko naam. Mun ma keroog boobu bi ma gisee sama doom, keroog boobu fanaan foofu keroog boobu ndax gàcc ak ni ma sama doom toroxale. Ma daaw dama ne ko naam. Mun ma keroog boobu ne ma fanaan ma foofu noonu ndax gàcc gi ma sama doom teg, ki ma yaakaaroon su ma demee ci moom dina ma mën a téye. Ba mu duggee ci kër gi, ne daaw de sama doom ni ma yuuxoo ak ni ma gëddee ak ni mu jëlee téléphone am woo samay mbokk, woo jëkkëram, xamal ko ni kii wayu la. Daaw de ne ma keroog boobu bu may dee duma ko fàtte. Nee na mu mel ni ci jour boobu laa fàttoon sama wujju, mu mel ni ci jour boobu may fàtt ndeke mel ni jour boobu la ma yoon doon jël ci keroog dama yóbbu. Daaw mu mel ni damay delluwaat kaso, ndax bis bu tiisee noonu mu gën a tiis sax bis bu ma doon dem kaso. Mais li gën a yéeme ci yéen ñi nga xam ne yéen seetaan bi la émission, ndaw soosu su guddi googu dama ne daaw dama ne ko naa mun ba fi may wax ak yow nii, jigéen la boo xam ne tey maa ngi ci milliers yi, maa ngi ci ay bërëb yoo xam ne neexuma sama dund. Léegi maa ngi ko pensé ci beneen vie boo xam ne musuma ko bëgg sama àdduna, ndax samay mbokk bëgguñu ma gis, samay doom bëgguñu ma gis, amul kenn ku ma bëgg a gis. Mais man tamit faw ma dem ailleurs pour mun a construire sama vie, Selon man ni ma ko bëggee, parce que amul choix. Société bi moom moo ko beddi, mbokk yi ñoom ñoo ko bedd ne moo ne pourtant dafa juumoon. Te itam pourtant tamit Yàlla moo nattoon loolu ci viwam. Mais aussi tamit encore une fois faw doomu adama yi tamit delluwaat seen xel ci l'islam. Mais l'islam dafa am juum. Mais est-ce que Sénégal yi bëri xam nañ l'islam amul prison, amul benn ay alxuraan ci l'islam buñ ne kii nañu ko tëj ci prison? Ah déedéet. Même ñun ñoon jàpp sax ay prisonniers de guerre, prophète doon wax nañ leen bàyyi te jox leen dundu, ndax mën na am dañoo juum. Te saa su ne suñu borom day soxla jaam bi, saa bu juumee mu tuub delluwaat ci moom. Mais réew mi ñu nekk, même boo juumee war a delluwaat sa mbokk, sa askan, sa xeet, kenn ci ñoom du la tatagal, kenn ci ñoom du la tatafu, kenn ci ñoom du la bëgg appui, parce que nañ fàttaliku démb. Te loolu jullit loolu war ko, ndax doomu adama ci ñun rek day juum. Fii amul kenn ku dul juum. Mais rawatina aussi jigéen bu amee ay doom, yaakaarul kenn ku dul ay njabootam, moo war a delluwaat ci diggu njabootam, njaboot di bett ko def ko nii. Tey jigéen booba maa ngi waat ci beneen prison bu gën a grave bi mu nekkoon. Lan moo tax ma ne mu ngi ci beneen prison bu gën a grave ci bi mu nekkoon? Parce que tey mu ngi dund dund boo xam ne man mii xam naa ci dara. Koo xam ne pour mu wax ma li muy dund, damay passé moom semaine muy jooy pour di ma raconter bi la histoire. Pourtant tey mu ngi dund, pourtant ginnaaw gi am na beneen doom boo xam ne xëy na am na ku ko ëmbal, mu am ko ak moom. Xëy na tey mu ngi dund ci beneen milieu tey jii. Naam, tey mu ngi suturu, mais la muy suturu gënalu ko, ndax ay doom a ngi ne léng moo leen a gis mu leen gis, ay mbokk mi di ko daw di ko adressé lu ñaaw. Loolu nag li ma ci yokkaat tuuti mooy delluwaat rek ci alxuraan, ngeen xam ne Hinda moom moo rey lu woon Hamza, te pourtant boo ëllëgee islam bindal na ne dana bokk ci jigéenu àjjana ya. Lu bari ci lislaam ci loo xam ni def nañu ko, Yàlla baal leen. Ku mel ne Abu Jahlin, ku mel ne Abu Sufyaan, bokkoon na ci ñu daan xare jarbaatam bii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey lislaam da ko baal. Par exemple, wax ma ban sahabatu rasulillahi moom moo juddoo ci lislaam, kenn la doon ko dul Ali Abu Talib. Nee ñu dul ñoom ñépp ci ab kéefër lañ juddoo, def nañ lépp luy xeetum safaan, mais l'islam moom rek moo amee njëggale. Kon aussi doomu aadama yi war nañu bàyyi xel ni l'islam lañ bokk, kon l'islam rek moo amee ak njëggal. Ngal la doomu aadama ni yow bu juumee ci lu mën a doon, ngal la bu dikkuwaatee ñëwaat ci yow, ngal la danga koy baal. Ngal la tamit na ngay jéggulu sa borom, boo tamit di ko jéggulu waale ngir sa nawle ji la mu def, Yàlla boole leen jéggal. Mais kenn du xoolee nawleem bët bu ñaaw, kenn du xoolee ki juum lu ñaaw. Mu doon xibaar bu tiis, metti trop, mu xam ne Yàlla na Yàlla sàmm te teg ñu ci yoonu njub, te itam rafetal suñu xol yi. Jërë ngeen jëf.